Bokk ci ab CRD spécial bi ñuy amal ca Kédougou gannaaw jàppante yu faat foofee ñaari nit démb. Ci ni ñuy tànne nag ñiy liggéey ci compagnie minière yi, Cheikh Omar Sy, ancien député, ni liñ ciy rey nag ëpp na. Ñaareelu pa ci xabaar yi ba léegi, président de la République inauguré ji woon tey ji benn usine buy defar ay fauteuil ca Diamniadio, Biga Home, Turquie yi ñoom ñoo ko moom. Tàggat yaram, match amical bi Sénégal Algérie tey jii lay doon bu 19h jotee ca stade Ablaye Wade. Mooy li ci gën a fees, muy li ci ëpp doole nes gis ñu ànd ak yéen ci faram fàcce gi.
Ci RFM.
Makumba Bey.
Mame Boye Diao mujj nañ ko wàcce. Waa présidence de la République nag ñoo ko fuglu woon ci décret boo xamante ne nii dañ ko doon déglu naka kàddoom jip ni candidat la présidentielle rek, ñu daal di génnee décret bi ni dàq nañ ko kon ci bopp Caisse des dépôts et consignation gi nga xam ne moo fa nekkoon directeur général. Conférence de presse bi mu woote woon tey jii nag, moom ci la xamle ni nag day doon candidat ci élection yi nga xam ni moom la ñu jëm ngir fal ci war cee fal njiitu réew. Foofee nag mu daal di wax ci wàllu koomu réew mi bu baax a baax, ni muy doxee ak li ci mat a jubbanti. Kumba Sanjaan Fay.
Waaw, ndagam ñëpp a mun doon nag, na ku nekk samp ndëndëm rek. Képp ku bëgg samp ndëndëm na ñëw samp ndëndëm.
Mbir yi leer na, Mame Boye Diao candidat la ci élection atub 2024. Ab candidature ba mu nekk coalition bii mu bokk, Pour un Sénégal nouveau, moom moo ko porté.
Moom mission am ci boppu Sénégal dina jeex bu soobee Yàlla ci jongante yi ñu jëm. Moo waral ab coalition jóg, mu nekk ay parti, ay mouvement, ay kilifa, ay kuréel yu bëri ñu taxaw laaj ndax ma nekk seen mbër. Ma ne leen nag, bu soobee Yàlla, ndagam Sénégal bu bees lañ bëgg a tabax, man pare naa pour nekk seen mbër bu soobee Yàlla, pare naa it.
Ab discours bu jegee benn waxtu, tudd ci benn yoon tànn gi ñu tànn Amadou Ba mu doon candidat Benno Bokk Yaakaar. Mame Boye nag daal dinaa kañ ànd gi mu ànd ak président Macky Sall, di ko delloo njukkal moom moomulee mu jàpp ne def na bilan bu rafet.
Li ma wax rek mooy man du ma fëkk jëf, ma am ku ma ko seqal, muy président Macky Sall. Mooy nit bu nga xam ne bu dee suma diggante ak moom la wàccoon ak man, ndax teg na ma wetam, wóolu na ma, gunge na ma, jàngal na ma, te li mu njëriñ réew mi ñëpp xam nañ ko. Waaye ni ma ko waxee rek, dono moom bu jotee doom bu yaakaar rek war a mun doon.
Gannaaw bu mu dumooyoo tànnee fupp Macky Sall, ñu ko doon xaar ci ndax dina démissionné jóge ci APR, naka noonee ca Caisse de dépôt et de consignation bi mu doon directeur. Ci discours am gépp amatu benn yoon bu mu ci yàbbi Mame Boye Diao candidat 2024, dig daje askan wi 30 septembre ngir investiture am.
Yooyu ci yàbbi, waaye wàcce nañ ko. Décret numéro 2023 1916 du 12 septembre 2003 la ko président de la République kon jëlee moom Alaaji Mamadou Diao ci boppu Caisse des dépôts et consignation. 34 minutes gannaaw 4 waxtu ci rajo Futurs Médias.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Xibaar yi ci RFM.
Makumba Bey.
Ñu wéy ak yéen ci xibaar yi ba léegi nag ak tolluwaay ba nga xam ni ca Kédougou moom moo fa am. Mu nekk nag lu jëm ci wàllu jàppante yi nga xam ni tax na ba ñaari nit daal di faatu démb. Loolee nag bi mu amee tax na tey ji nag ministre de l'Intérieur, ministre des Mines ak secrétaire d'État bi nga xam ni moom moo jógee ko foofee ca diwaan ba nag nekk ci gouvernement bi, fas yéene àndandoo nag waxtaanee tolluwaay bi ci biir diggante mine yi ak ñi nga xam ni ñoom ñoo toog ci suuf si mu nekk nag war cee liggéey. Waaye fi mu ne nii, ñi ñu jotoon a jàpp démb nag ci manifester yi tolloon ci 37, ñoom ñi ngi sàkku nag ñu daal leen di bàyyi, ndax loolu nag bokk na ci li indi jàmm foofee, ndax gannaaw ñaar jot na cee faatu ci jàppante yi, ñii ñu ci jot a tey fi mu ne nii nag mooy revendication bi ci ëpp doole. Papa Ousseynou Diallo moom lañ ci teewlu, di correspondant L'Observateur ca Tambacounda.
Procureur bu tribunal bu grande instance bu Kédougou daal dina jox ndogal ñi nga xam ne ñoom ñooy élément brigade de recherche bu Tambacounda ngir ñu ubbi l'enquête ci jéye yi nga xam ne moo amoon démb ca Xosanto te ñaari nit ñàkk ci seen bakkan, 15 doomu aadama, rawatina ay gendarme, am ci ay gaañu gaañu. Ñi nga xam ne ñoom ñooy élément brigade de recherche nag, ginnaaw ba ñu demee Xosanto Ubbi l'enquête, teg nañu loxo 37 manifestants. Fii ñuy wax ak yéen nag, ñoom ñi ngi leen di wéy di leen déglu ci tuuma yi nga xam ne moom la ñu teg seen ndodd, di association de malfaiteurs, coups et blessures volontaires et violence des voies de fait ak li nga xam ne moom mooy trouble à l'ordre public. Ci commune bu Xosanto nag, ay baat jib nañu di dénoncer lépp li nga xam ne ñi ngi wéy di ko jàpp ci seeni xale. Ba tax na yenn notable nekk foofu ca Xosanto nag ñi ngi woo justice ngir ñu def preuve de mansuétude, ngir ñu bañ a aggraver situation bi nga xam ne dafa tendu fii ci seen dëkk. Ba tax na rek élément gendarmerie bu escadron de surveillance et d'intervention, ginnaaw ay ba ñu yoree seen gànnaay nag, ñi ngi wër di wëy ci dëkk bi ngir jàmm mën a am foofu ca Xosanto. Tambacounda, Pape Ousseynou Diallo, RFM.
Cheikh Oumar Sy moom mooy ancien député nekkoon Assemblée nationale nag. Nii nit ñi di faatoo nag ci jàppante yu ni mel nag, dafa jàpp ni dafa jéggi dayo, lu mën a ñàkk la. Te ñoom nag li ñuy laaj dañ leen ko war a jox, ndax mënuñoo dëkk foofee ba noppi nag ñu ñëw lay suuf si ba mu set wecc, yóbbu wurus wa daal leen koy wàcc ak noonu. Moo tax mu jàpp ni nag kon warees naa gën a xoolaat toogaay bi bu baax a baax. Ñu déglu ko ci micro Babacar Junior Fall.
Di xew Xasantu moom, ñu ngi koy ñaawlu, di ne li ñu gis mu nekk ay ñaar ñu fa faatu, ñu ne ay armes moo leen faat, surtout ay armes réelles. War nañu mën a laajte lu tax ñuy utiliser arme réelle contre des populations. Mais surtout aussi xamal nañ nit ñi ne Kédougou tout le temps dafa amoon tension. Li am Xasantu du gulet, am na feneen ak feneen ci zone de Kédougou. War nañu mën a toogaat, xoolaat, saytu ndax jafe-jafe yooyu lan moo koy indi. Di xamal tamit que préfet bi, li mu jëloon comme dogal ci wàllum arrêté bi mu jëloon moo jur lii. Foog naa ne lii nag war nañ ci taxaw, xool orpaillage bi nag lañ ko gën a mën a organiser, mën a impliquer nag tey ñi nga xam ne ñoo dëkk foofu pour ñu mën leen a tàggat, ànd ak ñoom pour xool ci exploitation ressources yi nañ leen ci gisee seen bopp, parce que loolu yëpp li koy indi mooy gisuñu seen bopp ci li ñuy indi di ko indi, di ñuy dégg xaalis bu bëri te gisuñu xaalis bi. Loolu la ñuy day jafe-jafe.
Aminata Touré, premier ministre ba woon, ma nga ca diwaanu Matam ci tournée. Foofa itam am nañ jafe-jafe ci wàllu ressources naturelles yoo xam ne nee nañu gisuñu lu mu leen jëriñ. Moom nee na enquête moo ci war ngir xam li xew lu mu doon. Mi ngi tàmbalee ay kàddoom nag ca la xew foofee ca Xosanto ci micro Ali Bandel Niang.
Am ci naqaru xol. Man dama jàpp ne suñu doom yi dañ leen war a aar, dañ leen war a protéger, dañ war a waxtaan ak ñoom ba am solution. Man loolu laa jàpp. Mënuñu voilà di leen métital. Déjà ñoom coono bi ñu nekk rek dañ leen war a yërëm. Ñu liggéey, ñii jàng nañu, voilà, ñu nga toog ci seen kër ya, mënuñu dagg bu mu gàcce yi. Donc dañu war a laa biir ci xale yi, am bienveillant, même su fekkee ne bari nañu xadar, mais ñu trouver nu ñu mën a toog waxtaan ak ñoom. Donc vraiment damay woo gouvernement bi mu jël ay responsabilités, fexe ba vraiment situation yu ni mel bañ a amati. Ñu mën sax di jiitu la ci ko jiitu, dem di waxtaan ak population yi, waxtaan ak jeunes yi.
Yaa ngi Matam, fii am na phosphate ni nga ko waxee. Askan wi ba léegi ñu ngi laaj lan mooy njëriñal phosphate yi. Candidat nga ci présidentielle bi, loolu ban jàngat nga ci am?
La nga xam ne moom laay njëkk a def bu ma Yàlla dénkee réew mi, incha Allah, mooy ñu saytu maanaam mbiru phosphate boobu, parce que xam nañ ki ko moomoon ak fa mu ko jëlee ak ni mu ko amee. Loolu yëpp dañ koy tegaat ci table bi, xool, seet ndax population yi nga xam ne seen suufu maam la woon, naka lañ ci mën a gisee seen bopp. Kenn newul bu kenn investir, parce que boo investirul doo mën a andi koom-koom, waaye na doon investissement ña dëkk ca dëkk ba dañ ciy gis seen bopp, ci wàllu poste de santé bu ñu war a indi, ci wàllu ay liggéey yoo xam ne ñoom lañ ko war a jox, ci wàllu jàppale leen ci feneen foo xam ne fa la ñuy nar a bayee. Waaye bu fekkee da ngeen naan dañuy ñëw rek exploiter phosphate, jëg dem, dëkk bay gën a ndóol, gisuñu benn avancement, loolu kenn nangootu ko.
39 minute gannaaw 4 waxtu fu mu doon ci biir réew mi.
RFM, rajo askan wi.
Président de la République Macky Sall ma nga woon Diamniadio tey jii ci suba, doon fa inauguré ab usine Biga Home, usine boo xam ne ay meuble lay defar. Ñu ne nag ñoom bëgg nañu, ñoom Turki yi nga xamante ne ni seen groupe bi di Dogan Laar moom moo ko sos, mu doon Sénégal doon barab boo xamante ne nii kenn du ko mën ci wàllu woowu. Ñu ne liggéeykat yi itam 95% yi sénégalais lay doon. Am nag partenariat bu dox seen diggante ak artisan Sénégal yi. Ñu ni ñu ngi koy xalaat, bëgg itam jëmmal ko ci wàllu liggéey bi. 8 milliards la ñu war a def ci projet boobu. Abdou Diouf Diagne.
Usine bi nekk di defar ay meuble, waa Dogan Lar fekk baax ci Turquie nag ñoo ko fi amal. Yaatuwaayam nag toll ci 5 hectare. Jumtuwaay bu xarala bi nag dina tax Sénégal bokk ci réew yi nga xam ne nag dañu leen di wàññi ci defar li nga xam ne moom mooy ay meuble, bu ñu sukkandikoo ci njiitu réew mi.
Di Macky Sall.
Le groupe Dongola va contribuer au relèvement.
Groupe Don Anlar nag ak jëf ji nga xam daal na koy jëf dina tax nag suñu réew gën a nag daal di am doole, entreprise yu ndaw yi nga xam dañ fiy nekk daal di suqaliku. Ci waxtaan yi sax nag daan na leen di xamal ne faaw nag ñu daal di gën a nag dooleel ñi nga xam ne nag ñoom ñooy artisans yi nekk ci biir réew mi, amal sax ay bërëb yoo xam ne dañu leen cay tàggat yenn liggéey yi tamit ñu leen koy jox, bu ko defee ñoom it ñuy mën a gis seen bopp ci liggéey bi.
La sous-traitance avec nos vaillants artisans locaux.
Président bu conseil d'administration bu groupe bi di xamle nag ne ñoom fas ñu yéene yam nag ci lii rek, am na yeneen mbébét yu gën a yaatu ci biir réew mi. Fii ak lu yàggatul dara xalaat na nag daal di dugalaat suñu loxo bu baax ci Sénégal. Fi may wax ak yéen nag, lu tolloo ko 50 ci ay millions ci xaalisu euro daal dinañu koy dajale. Ñi leen di xamal nag ne fii ñi fi liggéey, 100 boo jël 95 yi ay doomu Sénégal lañu. Ambassadeur bu Turquie nag ci discours am di ñaax yeneen entreprise yi nga xam ne ñoo fekk baax ci am réewam ñu daal di ñëw nag daal di investir fii ci Sénégal. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Sidiki Kaba moom da doon inauguré brigade bu bees boo xam ni gendarmerie de recherche lañu koy jox, mu daal di koy dëkkee. Brigade de recherche ba nekk nag ca Kër Massar. Foofee nag lay sàkkoo ci ñi nga xam ne ñoo dëkkee ca gox ba ngir kaaraange gi gouvernement bi gàlloo mu war a fatt lu ñu yëg te ñaaw ci njort, ñu daal di koy teel a yëgle. Bu ko defee nag loolu dina leen mën a dimbali ci liggéey bi bu baax a baax. Ñu déglu ko ci micro Aminata Ba.
Tey jii dama fi ñëw ak le général de corps d'armée Moussa, haut commandant de la gendarmerie nationale et directeur de la justice militaire, ànd tamit ak le préfet du département de Keur Massar, ci tuuru président de la République Macky Sall nga xam ne mooy chef suprême des armées. Li ñu fi inauguré tey mbégte bu rëy la, ndax ñaari infrastructure la ñu am solo te lu jëm ci kaaraange askan bi, kaaraange réew mi. Ndax première infrastructure bi nga xam ne loolu la ñu fi inauguré mooy l'état-major de la compagnie de gendarmerie de Keur Massar, ak li ci topp mooy donc la brigade de recherche. Te loolu lu rëy la, ndax brigade de recherche day faciliter aspect technique ci ay crimes yi nga xam ne ñu ngi koy commettre. Dëkk bi nga xam ne dafa am actuellement développement extraordinaire. Di féliciter le général Moussa Fall ci engagement bi mu am ak esprit républicain bi nga xam ne loolu moo koy animé ci li muy def. Di ko wax ne am na sama soutien ak sama confiance, ak soutien ak confiance président de la République Macky Sall, ndax lu muy def rek mu ngi koy def ak fulla ak fayda. Loo xam ne tamit population yi lii ñoom ñoo ko moom. Dañuy bëgg a yokk kaaraange réew mi, mais kaaraange population askan bi nekk fii, ndax gis nañu ay criminalité bi développé fii, criminalité yu jëm ci ay trafic yu bare. Loolu su fekkente ne am na collaboration bu baax entre population ak gendarme yi fi nekk, day gën a tax rek donc efficacité am ci exécution mission bi nga xam ne la ñu confier gendarmerie nationale.
RFM Sport.
Tàggat yaram, Youssouf, maa ngi lay nuyu.
Di la fay Makumba, di nuyu ñëpp.
Li ci gën a fës, match amical bi tey diggante Sénégal ak Algérie.
19h diggante Sénégal nekk champion d'Afrique en titre ak Algérie mi gañoon kon CAN bi weesu. Ñoom sax dajewoon nañu ci final 2019, Algérie daal di am ndam 1-0. Ci match boobu bokkoon na ci Idrissa Gana Gueye waaye tamit Riyad Mahrez, ñaari joueurs yoo xamante ni kon ñoom it dinañ bokkaat ci match bi tey. Match bi di am 19h, ngeen mun ko déglu ci RFM. Démb bi ñuy janoo ak tasatu xibaar yi, yëkkati nañu ay kaddu, ñu ànd ci ak Soda Thiam.
Ñoom ñaar ñëpp bokkoon nañ ci ñaari jogante yu mujj yu doxoon diggante Sénégal ak Algérie ci atum 2019, waaye nag jogante xarito gi dafa fekk coppite gu rëy am ci équipe bi. Idrissa Gana Gueye xamal ñu ne boobaak léegi am na lu bëri lu mu jot a jàng, ay naataangoom itam naka noonu.
Boobu ak léegi lu bëri xew na fii te tax na ba ñu gënoon mën a préparer final ba ca Cameroun. Gagné na expérience bu bëri te sax mbir yi dafa uute.
Ndaxte contre Algérie booboo nekkoon suñu première finale, waaye bi ñu taseeg Égypte, géré nañ ko bu baax a baax.
Staru équipe algérienne bi la mu xamle moo di mi ngi xaar match bu neex niki talaata ji. Riyad Mahrez yokk ci ne am na yaakaar bu baax ci équipe am.
Pare nañ te yaakaar naa ni match bu neex lay doon, ndaxte dinañ jouer à guichet fermé te équipe bu nekk pare na ngir joxe lu mu mën, waaye lépp mi ngi dépendre ci physionomie match bi, waaye ñëpp pare nañ daal.
Bu weesoo nag Algérie dëggal boppam wala Sénégal jël revanche am, Idrissa Gana Gueye moom la ko gën a neex ci jongante xaritoo gi moo di dayoo ñaari équipe yi.
Et ça fait plaisir surtout pour le peuple sénégalais.
Mbégte la ñuy am dalal fi Égypte, mbégte la ñuy am dalal leen fii ci Sénégal ci peuple bi, ndaxte namoon nañ genre match yi. Defe naa ci Côte d'Ivoire lañ ko mujjee am, en tout cas yàgg na, waaye match bi daal dinañ def lépp ngir gagné ko ci suñu kanamu public.
Du plaisir aussi sur le terrain, donc on verra bien.
Bu fekkee nag Youssef Belaïli mi nga xamante ni moo dugaloon na benn but bi taxoon équipe am gagné Sénégal ci phase de poule atum 2019 du bokk ci jongante gile, Bagdad Bounedjah mi nga xamante ni moo dugaloon but ba éliminé woon Sénégal ci final atum 2019 moom dina ci bokk. Waaye nag gayndek Sénégal yi nga xam ne ñoo di champion d'Afrique waajal nañ bu baax seen bopp te nag bëgg nañoo wane seen dayoo ci jongante gi, rawatina ci seen kanamu public.
Jaajëf Soda. Sénégal Algérie, incha Allah ngeen mun ko déglu en direct ci rajo Futurs Médias. Am na tamit yeneen match yu am solo ci match xarito yi am tey. Bokk na ci Maroc mi daje ak Burkina Faso. Nee nañu kon lépp lu tukkee ci recette match boobule dañ koy jox ñi nga xamante ni ñoo lorule ci tremblement de terre bi am foofule kon guddi ajuma foofule ca Maroc. Côte d'Ivoire mi organisé CAN bi moom ndaje ak Mali. Match bi 19h lay doon. Bokk nag tamit ci match yi match xarito diggante Allemagne mi organisé Euro bi ak France. Allemagne nag dañoo dàq seen sélectionneur, ba tax na bi mooy seen match bu njëkk kon ginnaaw bu ñu Flick bi ñu ko dàqee ci banc Allemagne. Ñuy daje kon ak équipe de France. Match bi 19h lay doon. Sénégal Algérie kon incha Allah 19h. Beneen match bi match bu officiel la boo xamante ne day compter ci qualification CAN 2024. Jàppale ni kon lii di Cameroun ci groupe C bi mooy daje ak Burundi. Cameroun nag match bi faaw mu gagné ko su bëggee kon qualifié ci CAN bi, ndax fi mu toll nii mook Burundi ñoo tolloo poñ, waaye Burundi moo ko raw ci wàllum kon goal différence bi, ba tax na ñoom ñoo nekk troisième ci groupe bi, am 4 points. Burundi ñoom it 4 points la ñu am. Namibie moo jiitu ci groupe boobu, am 5 points. Kon Cameroun faaw mu gagné match bi su bëggee qualifié ci CAN bi. Match bi incha Allah 19h lay doon, Cameroun Burundi. Ñu jeexale ko ak para basket, di def basket ci ay fauteuils roulants. Sénégal am médaille de bronze ci Jeux africains yi ñu amal jamono yi ca Accra ca Ghana. Équipe bu Sénégal kon moo daan sànq équipe bu Égypte 70 à 61. Final bu mag bi kon diggante Maroc ak Algérie lay doon. Ku gagné final bi mooy qualifié pour Jeux paralympiques yi ñu amal ca Paris ca atum 2024.
Jërëjëf Youssouf.
Le marché, le marché di leen jox ay xibaar yu jëm ci wàllu koom talaata bu ne ci rajo Futurs Médias.
Le marché, ñu ànd ceeg Nafissatou Sylla.
Dalee na jàmm. Njëgu soble bi ba mu yéegee ba tey ci réew mi yépp, daanaka sax wàccugul comme ni ñu ko yaakaaree woon, donte sax am na ci yenn bërëb yoo xamante ne jóge na ci 240 daal di jari 160 jàpp 170 fii ci Ndakaaru. Saaku bu 25 kilo bi ñu ngi koy jaayee diggante 3600 jàpp 3700. Bu ñu sukkandikoo ci jaaykat yu ndaw yi di détaillants yi, grossistes yi ci seen jëm bopp ñoom ñooy denc soble bi ngir daal di koy mën a jaaye prix bu gën a cher, même su fekkente ne sax ñooñee di grossistes yi ñi ngi joxoñ baaraam kii di état bu Sénégal. Salamata Ousmane Diallo daal di dem ca marché Sam bu Guédiawaye, ñu teewlu reportage am.
Butikam mu ngi toll fii rek booy daal di dugg si ci marché bi. Tafa Jonn nekk détaillant, ànd sax nag ak njàqare di wax ni maîtriser wul sax situation bi ni mu demee nii, waaye mu ngay joxoñ ak baaraamu tuuma ñi di grossiste yi.
Li ñuy wax ak li nekk ci terrain bi du benn. Ñun ay petits détailleurs lañ, mais grossistes yi ñooy def lu leen neex. Par exemple, soble bu nekkee port te nanguwuñ koo génnee, loolu daa am benn njëriñ. Tey suñu xaalis la doon yor, bu ñu nee taxaar ñu jënd, mënuñu ci dara. Yàlla xam na ñun mënuñu ci dara, ñun wàcce wuñu soble bi.
Situation bi bu demee ba agsi fii nii, ñàkk contrôle rek moom moo ko daal di waral, bu ñu sukkandikoo ci ay kàddu Bokar Gueye, nekk moom it beneen boutiquier détaillant, di ñu wax li muy jaayee prix kilogramme soble bi.
Fi mu toll nii, état bi li mu wax, mais leen na ci manqué contrôle. Soble bi am na ci dëkk bi, mais commerçant yi ñooy jaayee lu leen neex. Dañuy gis benn importateur jël dépôt bu nganda nganda, denc ay sobleem, di ko jaayee prix bu ko neex. Maanaam buñ dencee quelques jours ne soble daa xaw a manqué, buñ génne waatee jaayee prix bu la neex. Looloo yàqu commerce Sénégal. Mais mi ngi wàcc ndànk-ndànk ba 800 actuellement nii moom la ñuy jaayee.
Modou Meng grossiste la, di indi ay leeral, waaye moom it ci wàllam na muy joxeñ ak baaraamu tuuma mooy autorité yi.
État li muy wax ak réalité marché bi bokkul. Ñoom li ñuy wax fi nekk, boo ko xoolee ak ñun li ñuy jëndee sax, dafay soree lool lool lool. Ñoom dañ dul laaj ñun lu war a laaj. Wàññeeku bi moo ñu gën a noppal, moo gën a noppal kiy jënd, moo gën a noppal kiy jaay.
Njëgu kilogramme soble bi mu ngay daal di wàcc ndànk-ndànk depuis ba ñu tolloo ci màggal Tuuba bi ba léegi. Kilogramme bi fi mu nekk nii mu ngi toll ci diggante 160 ak 170. Sac bi toll ci 3700. Commerçant yi daal di wax ni ñoom situation bi sax xamuñu nu mu demee, ba sax yenn saa yi jigéen ñi dañ leen ci faral di mere.
Donte nag gis nañu soble bu bëri daal dina dugg ci réew mi, toll ci 15 000 tonnes, njëg yi nag ba fi ñuy wax ak yéen wàccul comme ni ko ñëpp yaakaaree woon. Agence de régulation des marchés di dalal xel yi ne saa su ne ñi ngi amal lii di ay chargement depuis Hollande wala yeneen réew ngir rek daal di gën a mën a dooleel lii di stock national bi ba ñëpp mën a jot ci soble bi. Directeur général bi di signaler nag ni bu dee Maroc la war a jugee, dina am perturbation ndax xew-xew bi fa am jamono ji, bu doon situation boo xamante ne dina am naama njeexital la ci yenn denrée yoo xamante ne foofe ca Maroc lay jógee. Ñu teewlu ko moom Ansoumana Sané, di directeur général bu ARM.
Mais depuis l'arrivée des deux bateaux.
Ci bi ñaari bateau yi yegsee, bu njëkk bi amoon na 7000, bi ci des amoon 8000. Lu aju nag ci stock bi, mi ngi amaat ay jooyanti bu baax a baax. Am na itam yeneen yoo xam ne si dina yegsi jaare ci yoonu suuf yi, fu ci mel ni ca Rosso. Loolu nag moo waral ne ngeen seetlu njëg yi tàmbale di wàññeeku yenn ci barab yi. Jóge na ci 240 dem ba ci 200, léeg-léeg sax mu dem ba ci 180 fu ci mel ni région bu Dakar ak région bu Diourbel. Waaye fu ci mel ni région bu Ziguinchor, Kolda ak boor boobu am na ay yokkute, ndax ñi nu toogal foofu xibaar nañu ne ba tey njëg yi moo ngi ci 240, waaye nag terewul ñi ngi ciy def li nga xam si moo ñu war. Lu aju itam ci mbir yooyu, ñi ngi koy woyal di ànd ci réew mi. Su ko defee am nañ yaakaar ne njëg yi dina daal di toll fépp ci réew mi ci jamono yi nu jëm. Am na lu war a jóge ca Hollande, te am nañ yaakaar ne bu lépp yembee ne njëg yi dina dellu fa mu nekkoon. Waaye nag faaw ñu leeral ne Maroc nga xam ni suuf sa dafa yëngu, loolu moo tax ba ñi nga xam si dañ ko daan jéggaani foofu, fi mu toll faaw ñu xool meneen réew mu dul Maroc. Waaye terewul ñun ñi ngi xool ak ñi nga xam si ñoo ko daan jéggaani, xool yan pexe la ñuy teg, su ko defee duñ ko yëkk ni nga xam si noonu lañ ko waroon a yëgee. Waaye tamit teg pexe yoo xam si loolu dina mën a tax ba ñu am feneen fu nu ko jëlee ba njaboot yi duñ ci am benn jafe-jafe. Waaye itam fexe ba njëg yi moom bu wàññikuwul moom mu bañ a yokk.
100 maximum 700 choix de mise.
Soble mbay mi nag ñu bëri taamu nañ ko, rax ci dolli dina allégé lii di tension bi. Waaye jamono ji ñu toll ni nag kenn du ko gis ci marché bi, stock bi lépp a jeex ndax période bi ñu koy bayee moo weesu. Fileeg ñu koy am rek weeru janvier bi ñuy dëgmal, bu ñu sukkandikoo ci président coopérative agricole des jeunes producteurs nekk foofe ci zone des Niayes, di Ibrahima Ka. Ñu teewlu ko ci micro Nafissatou Ndiaye.
Actuellement nii moom soble local mu amatul, soble local mu amul, ndax instant bi d'ailleurs sax pàcc bi centre groupage bi nekk à Pout moom, bon, c'est déjà fermé, boobu tëj na, instant bi tëj nañ ko ndax soble jeex na. Donc comme mënoo wax ni gisoo soble bi, mënoo waxi prix. Donc soble moom jeex na parce que amatul. Léegi nag soble importé bi moom moo fi des. Quant à ñun aussi fii moom lañ moom moo fi am. Voilà, soble moom actuellement nii jeex na. Bon, mais nag ñu ngi beneen phase bi mooy ñu ngi pépinière pour saison bii nga xam moom la ñu jëm. Donc soble moom disponible am ci marché bi janvier la, mois de janvier jàpp février ba mois de août day amaat, incha Allah taala, voilà.
Lii nag mooy ndar keppe xibaar yi soxal jabi. Ñu leen di jaajëfal ci teewlu bi, di jaajëfal Salamata Ousmane Diallo, jaajëfal itamit Nafissatou Ndiaye ak Abdou Thiam mi newoon ci xarale gi. Ñu leen di dig daje talaata bii di ñëw.
Touba Darou Salam Caro Prestige, DSL ak seen marque bii di Dekakila, direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yeeg Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Bakkan yi tëdd démb ca xoosanto ga ca Kédougou ak deret ju bari jafa tuuru, L'Observateur mi ngi ñuy wax li ko sooke. Bil yéenekaay bi, dogal bu préfet bi jël jëm ci anam yi ñuy jëlee ñi war a liggéey ca mine ya, loolee moo taal dëkk ba démb. Ci manifesté yu fa amoon ca la benn waay bu ñu naan Bakary Cissokho di mag ci meeru dëkk ba ñàkkee bakkanam, ak beneen waay boo xam ne ab orpailleur la bu dëkk ci Burkina Faso. Bu weesoo ñaar ñooñee faatu ca manifestation yi, L'Observateur nee nañu am na lépp 10 doomi aadama yu ci jëlee gaañu-gaañu. Jàpp nañu it lépp 40 doomi aadama ci ñi doon manifester. Ñaari nit yu ñàkk seen bakkan, lu ëpp 10 nit yu am ay gaañu-gaañu. Vox Populi nee nañu lii mooy bilan bi tukkee ci ñaxtu yi amoon démb ca Xosanto ga ca Sabodala ga ca Saraya ga ca Kédougou. Arrêté préfectoral bi sooke manifestation yi, Vox Populi mi ngi ñuy wax ne annulé nañu ko, ba dañu wax it ne tey jii danañu amal ab CRD spécial ca gouvernance bu Kédougou ngir seet ñuy régler problème bi. Problème bi, journal bi nee nañu mooy askan wa yeewoo ca Saraya dañoo jàpp ne préfet dëkk ba dafa salfaañe seen àq ak seen yelleef. Journal bi di Point Actu ne ñu musiba mbàbba kumba ci or ba ñuy gas ak gës ca Xosanto, ndax am na ñaari nit yu fa ñàkk seen bakkan démb. Libération ne ko ñaar ñu ñàkk seen bakkan démb, ñoom ñaar ñëpp ay orpailleur lañu. Kenn ki Bakary Cissokho la, di mag ci meerub dëkk ba, 58 at la amoon, bàyyi na ci ginnaaw benn soxna ak juróom benni doom. Keneen ki ci des, yéenekaay bi nee nañu ab doomu Burkina Faso la bu ñu naan Abrahim Ouédraogo, 27 di 27 ans moom la amoon. Amoon na jabar it ak benn doom. Libération mi ngi ñuy xamal it 14 nit yu jële ay gaañu-gaañu yu garaaw ci manifesté ya. Kanjaay di xale bu jigéen bi ñu fekkoon ci saalam ne ko deqet ren di ci kër Mbay Fall, ci mbir moomee ci la Soleil national xëy. Yëral xët mu njëkk yéenekaay bi, mi ngi ñuy xamal ay mbir yu yéeme te raglu ci comportement bu waa ji ñu naan Papa Moto. Papa Moto mooy waa ji ñu jàpp ne mooy ki faat xale bu jigéen bi. Jamono ji nag Soleil national nee nañu kenn xamul fu ko jant bi di tiim, ndax dafa daw. Ñu dox dellu ci L'Observateur mi ñu xamal ne Abdoulaye Samoura di kankurang bi ñu jamoon paaka mu faatu ca Tamba, xaritam bi ñu ne moo ko def, ñu naan ko Thierno Kanté, jàpp nañu ko, ñoo ngi ko jàppee Dakar. Ndakaaru li ko lëmbe jamono ji di coowal politique lëmbe na xët yu njëkk yéenekaay yu bari ñu xëyandol. Amadou Ba mi Macky Sall tànnal waa Benno Bokk Yaakaar, tegal leen ko ne candidat ci élection présidentielle yi 2024 yi, moom Amadou Ba mi ngi ci L'Observateur, ci Le Quotidien, ci Lii Quotidien, Tribune, La Sénégal, Rewmi Quotidien, Les Échos ak ci Walf Quotidien. Yéenekaay bu ca nekk ak li mu xëy bind ci Amadou Ba. Mountaga Sy, directeur général port autonome bu Dakar, di ñu wax ci Lii Quotidien li tax ba yaakaar war a wékke ci Amadou Ba mi président Macky Sall désigné ne candidat bu Benno Bokk Yaakaar ci élection présidentielle 2024 yi. Les bons points d'Amadou noonee la ko tuddee. Nee na Amadou Ba mooy ki mën a gàddu projet bi, doxal ko ni mu waree te xaddu ca dam. Yaakaar mën na caa wékke te dafa war a yee yaakaar jooje. Lii di PSE, plan Sénégal émergent, mu ne kenn gënu ko ko xam. Mbir meneen mu mu def moom Amadou Ba te Mountaga Sy ne lu jar a bàyyi xel la, nee na mooy lu jege 8091 milliards yi mu dajale woon ci partenaires financiers yi ci jamonoy groupe consultatif bu Paris. Abdoulaye Daouda Diallo, journal Bës Bi Le Jour nee nañu la mu ngànkoon yàbbiwu ko. Moom jiital Conseil économique, social et environnemental gi gisee na démb ak président de la République Macky Sall. Président doon ko jéem a baab ak doon ko jéem a raisonné ba dik ko sax poste premier ministre bu ñu gagné, waaye loolee dafa mel ne lu xewul bëtub Abdoulaye Daouda Diallo. Candidat beneen bu ñu rëkkale di Mahammed Boun Abdallah Dionne, Bës Bi Le Jour nee nañu tey ji ci la war a gisee ak président Macky Sall. Waaye moom Boun Dionne, yéenekaay bi nee nañu jege na lool dem ànd ji ak Aly Ngouille Ndiaye mi ñu la mandat di wax ne jaxase na carte gi, salfaañe na plan yu Benno Bokk Yaakaar yi. Ndax yaakaar ju tas moo ko ci dugal wala ndax jalousie am, ndax dafa gis boppam moom ci jëmi boppam di Aly Ngouille Ndiaye? Yoon yu mu jël, Direct News nee nañu bu ca yaakaaree maire yi ca département bu Linguère tàkk na, ndax ci 19 maire ya fa nekk, 16 yépp ànduñu ak moom. Mame Boye Diao ci Source A, moom directeur général Caisse des dépôts et consignation, journal bi nee nañu nit la ku bari ay xarkanam yu wuute. Bu ko neexee mu doon militant discipliné, bu ko neexee mu doon ab activiste pire. Ba muy wax ci boppam keroog ca Télévision Futurs Médias, Source A nee nañu dégg nañu ko ca waxam ja, mu wax ca lu jara bàyyi xel. Journal bi nañu moom Mame Boye Diao nee na ni mu yaroo ak ni mu màggee moo ko def ni mu mel tey, ndax moom pël la bu juddoo ci biir joolaa yi, yaayam ji ko jur di ab séeréer, mu màggee Kolda ca Mandangi, jabaram di joolaa, xaritu benn bakkanam bi mu màggal di ab catholique. Yooyu yëpp nag nee na moom la dajale ba tax mu mel ni mu mel tey. Tey ji anki dina kay ci li mu xëy mooy ci candidat yi bëgg a doon président de la République bu Sénégal. Présidentielle des inconnus mooy li journal bi bind, boole ko nag ak photo bu Khalifa Ababacar Sall, bu Amadou Ba, bu Aminata Touré, bu Anta Babacar Ngom, boobu Idrissa Seck ak boobu Karim Wade. Source A mel ne ku naan ko dolli ci Birima Mangara, ndax ministre du budget ba woon di Birima Mangara li mu fas yéene mooy ànd ak waa àndaat defaraat Sénégal, doon candidat, samp am dëndëm ngir suubu ci élection présidentielle yi 2024.
Touba Darou Salam Caro Prestige, DSL ak seen marque bii di Dekakila, direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Li ci gënoon a fes di Mame Boye Diao mi Macky Sall wàcce.
Mooy candidat bi njëkk a wax ni candidat la ginnaaw bi waa Benno waxee ni nag Amadou Ba la ñu tànn. Ñu daal di koy jëlee nag ci boppu Caisse de dépôt et consignation. Tey jii la def déclaration bi, fekk ñu ngi ko doon fugloog décret boo xamante ne nii naka kàddoom jib rek ñu daal di génne décret bi. Yéen fii di leen gërëm bu baax a baax. Ci kanam tuuti Ami Soumaré, gannaaw moom ñaatam ba 18h xabaari français, Jean Paul Ndour ngeen ciy àndal. Jërë ngeen jëf.